كل المحامد لمن يعصمنا، مصليا على الذي يؤمنا. كل المحامد لمن يعصمنا، مصليا على الذي يؤمنا. له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا. له السماوات والأرضون وما بينهما.
Sëñ Abdou Lahad moom it mu jox ko ndigal mu koy dundal. Mboolem mbokk yi ak kilifa yi ñoom ñëpp ñoo koy fekk fii, ak taalib yi nga xam ne ñoo nekkoon dongay laxasaay yi, ñoom ñi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad da leen a boole woon, ñoom ñëpp ñooy ñëw. Ak wëllëre yi nga xam ne am na ko ak xarit yi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla dañuy ñëw fii mu ko fiy dundal. Dundal gàmm nag moom ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon rek, tax si moo bi sunnati yaqoodunaa lil jannati bi ziyaadil minnati. Loolu moom lañ koy dundale, mooy jàng alxuraan ak xasida, salaatu ala nabi ak bernde. Yooyu nag ku ci nekk xam na ne lu ci nekk lislaam da koo gërëmlu. Sëñ Seexuna tamit Yàlla dogal mu yor jikko yu rafet, jikko yi nga xam ne mooy jikko yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon ne ko ci waajuram muy sëriñ Abdou Lahad, waaye sëñ Abdou Lahad doon ne ko ci sëñ Tuubaa. Ku nekk xam na ne màggal guddig yonante bi, sëriñ Saliou moom da koo jàngaloon jàngale mu leer. Dafa wax ne guddi gi da ëpp naa yamale ak guddi ga ko jiitu woon ak guddi ga ko toppaat. Loolu mooy tekki lan? Mooy ren ji nga xam ne 2023, tey àllarba ji mooy gàmmu gi, bët set di àjjuma, talaata ji ko jiitu waroo ko yemale ak àllarba ji, waaye àllarba ji tamit wërta yem ak la nga xam ne moo di alxames ja. Loolu li ko waral mooy ki ci feeñ muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne guddeem gi ci la leer ñëwee, ci la dëgg ak lu dul dëgg tàqali ko. Guddi gi nga xam ne ci la gane àdduna, ci la Yàlla wàcce xéewal, mboolem xéewal yoo xamante ni ay xéewal la jëm si ci jullit yi ak ñi dul jullit sax. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom daa wax ne innama ana rahmatul muxdaat, loolu la wax, nee na man yërmande laa, te dafa mottali jikko yu rafet yi nga xam ne yonante yi dañ ko amoon. Te ku ci nekk xam na ne yonante bi moom dong lan yebal ci mbooleem nit ñëpp amatu naas, waaye yeneen yonante yi dañ leen di yebal ci yeneen i béréb ak yeneen i gox, waaye moom dañ koo yebal ci ñëpp. Te yonante bi waxoon na ne sama woote bii de fépp fu guddi ak bëccëg àgg, sama woote bi dana fa àgg. Te mel na ni yaakaar naa ne Sénégal gi yonante mosu cee teg tànkam, te yaakaar naa ne tey wooteem bi day mel ni fii la ko tàmbalee. Rawatina kii nga xam ne moo di sëñ Touba, nga xam ne moom guddi gàmm ak gàmm da cee am loo jagle goom kenn amu ko ci. Man na ni julli ci yonante bi ak di liggéeyal yonante bi te du nu génn xasidaam. Guddi gi nag sëriñ bi nee na guddi la goo xamante ni képp koo xam ne def nga ci saw ñaq wala nga dundal ko, mel nga ni ñu àndoon ak yonante bi ci xare Badar wala xare Uhud wala xare yim xare woon yëpp. Loolu nag jàpp naa ne lu kawe la, lu rëy la loo xamante ni moo tax daal ñu ngi fii ci Belal. Sëriñ Seexuna moom it doon koo xamante ni ku yaatu la, doon koo xam murit saadix la, doon koo xam jullit la. Li ngay njëkk a xool ci moom, te loolu koo ko xool ci moom rek mën ngaa wax ak baaxam, mooy nit ku dëddu àdduna la. Ndax àdduna mooy pakk yi nga xam ne képp ku jóg di dem, liy nekk sa baaraas mooy àdduna, mooy nekk sa pakk. Loola nag pakk boobu nag da koo jéggi jàll, mooy ku dëddu àdduna la, ku lewet la, ku baax la, ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku ko nangoo liggéeyal. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Abdou Lahad gi ñoom ñëpp. Dëkk bii nag ku nekk xam na ne dëkk bu am taarix la, ndax dëkk la boo xam ne ginnaaw bi sëñ Abdou Lahad toogee xilaafa la ko sanc.
Bi mu ko sancee yi tamit, dëkk bi kiimaan am na ci, ndax dëkk bi fi ñu toll ci région de ko ci côté Daaru Muxti ci la nekkee. Waaye tey sëñ bi daa jël région bi ba li nga xam ne moo di Belal, mu def ko ci région de Bawol. Te fii ku nekk xam na ne ci région département Daaru Muxti jëm ci Kébémer fi la bokkoon, waaye sëñ Abdou Lahad moo ko dindilu woon. Loolo nag xañ na illa la ju taxoon, waaye sëñ Abdou Lahad day wane rek ku nekk xam na ne sëñ Tuubaa moom léppam Bawal la, léppam Bawal la. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Mbàkke Mbegere, di nuyu sëñ Mamor, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ. Yàlla fekkeloonu ko te lépp luñ ci def suñu borom nangu ko, tam doon bañ a doon sunu mujj gàmm si fii ci Belal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.